Wax nga lu rafet, waaye lépp dëgg la. Kon nag yéen mbokk yi fi daje, ngeen jéem a déglu ki nga xam ne mooy waxtaan ak ñun léegi, waxtaan woo xam ne dara du ci génn Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku mooy Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye doomi Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye, di sunu mbokk, di sunu mbokkum taalibe. Baayam ci ñu jëkk a topp Cheikh Ahmadou Bamba la bokk, ci ñi ko gën a jege ci ak bokk ci la bokk. Moom itam ci biir loola la juddu, yaru ca, def na doomi soxna yépp, jàng alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam bi ñuy jàng ci réew mépp ba mu jeex. Mu dem Tunisie, jàng fa ba am fa ay diplôme, jóge fa ñëw Algérie, jeexal lañ fa doon jàng, jóge fa ñibbisi ci góorgóorlu boppam, ci wayu boppam, mu jàngal boppam tubaab ba dem université. Mboolem diplôme yi ñuy am, am na ko ci arab, am ko ci tubaab. Xam-xamam bu leer la, ak wéram lu ñu xam la. Lépp lu fi wax, dara jowu ko ca lu dul lu mu gëm ak lu mu gis ne dëgg la, moo tax mu di ko wax. Kon nag Sëriñ Sam Mbaye, noonu lay ñaan nga jege ci waxtaan ko.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di gën a sell te gën a jotal te gën a rafet. Di leen sant ngeen di sant te di leen ndokkeel ci guddi gu mag tax nu daje fi. Guddi gu mag bi nga ci daje, ma di leen ci ndokkeel. Guddi gi boroom li tax nu di ci daje dafa amul woon lu mu def alal ci àdduna lu dul ñett yi. Ñett yi doonoon alalam bi ci njëkk mooy téere boroom tey ak ëllëg, mu di Alquran. Mu fonk ko fonk gu raw ko ku ne fonk, yëkkati ko yëkkati gu raw ko ñëpp yëkkati, jagoo ko, féetewoo ko ba boroomam féetale ko ko muy alalam. Ñaareel bi muy xolu jullit boo xam ne boroom daf ko jéggal mu fekk ci ayib, mu fóot ko ba mu set, sol ko ak xam Yàlla ak gëm Yàlla ak sopp Yàlla ak leeri Yàlla. Ñaari néeg la. Néeg bu njëkk bi mooy boobu xol. Li tax ma tudde ko néeg, lislaam a ko tudde néeg. Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama dafa ne: al malaikatu la tadxulu baytan fiihi kalbun aw suura. Malaayika yërmande yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga ca wala portele. Aarifoona billahi yi ni ñu ko dégge moo di malaaka bi yërmande, maanaam leeru Yàlla, maanaam xam Yàlla, du dugg ci xol boo xam ne xajub mera nga ca wala statue boo xam ne mooy portale bëgg-bëgg bu nit ki am ci àdduna ba mu nekk portale ci xolam. Kon xam Yàlla du nekk ci xol boo xam ne borom dafay topp mer wala borom dafa am dara ci bëgg àdduna. Foofu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee xol néeg. Ñaareelu néeg bi ci mu foppoon mooy bii nga xam ne ab tàmbaleem lanu fi daje di ko fàttaliku. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Jàkka yi néegi suñu borom bu sell bi dong la, bu leen ko dëkkale kenn ku dul Yàlla, bu leen ko féetale jenn jëf ji jëmul ci Yàlla, Yàlla dong ko moom. Kon sëriñ bi gannaaw ñett ñooñu la amoon ni alalam bi gën a fonk ci àdduna, bu nu dajee ngir benn ci alalam yooyu, def nañu loo xam ne lu lislaam réel la. Ndax moom ci boppam dafa doon nit mbindeef mu Yàlla wuutaleeg mbindeef yi.
Indi ko ci jamono boo xam ne moom rek ko mënoon a baaxal. Ku nekk xam ne réew mi nu nekk di Sénégal, jamono yi Sëñ Tuubaa di feeñ, tubaab bi tàmbale naa not way xëccoo adduna yi itam ñoo amee woon baar bi ne ca kanam. Mu melowoo melowu tax mu mën a not ñoom ñëpp ba feeñal Yàlla ci kaw suuf. Bindee fii xam ko nañ ko war a xamee, jaamu ko nañ ko war a jaamoo. Kon muy xettali jamono jooju mu ñëwee, di nit koo xam ne suñu borom daf ko tànn ngir yem bu rëy boo xam ne dafa xam ne moom rek ko attan. Nee na bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yépp, moom mu gën cee sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën ko cee wóolu, la ko tànn féetale ko ak cër boo xam ne xutbul aqtaab yi ak labdaal yi ak lawtaar yi ku ci nekk bëggoon na ko, waaye suñu borom mayu la kàttanu yenu yen boobu. Waaw, képp koo xam ne dañ laa tànn, dañu lay tànnal, te gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci mbindeef yépp, tànn bi ko suñu borom tànn moo waral mu tànnal ko ki nga xam ne mooy topp ci moom di ko liggéeyal liggéey ba mu gën a sopp. Sëriñ bi neewoon na Kaabun wa Xassaanu wal Buusiriyu qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Doon na tudd Kaab ibnu Zuhayr ci tagg yonent, di tudd Xassaan ibnu Saabit, di tudd Cheikh Ahmadul Busri, ñoom ñëpp ci tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li mu mujj ñu gis mu bind ko moo di wa fi madxihi jaawaztu Kaaban wa Xassaana, daan ci dikk ci bu nuy leeral jagle bi ko suñu borom jagleel loolu nga xam ne moo tax mu wute ñëpp. Kon xettali gi mu xettali xarnu bi, muy jëmm joo xam ne jamono ji mu fekke moo gën ji mu fekkewul, suuf su mu dëgg moo gën suuf su mu dëggul, ba tax bés yi, guddi yi, bëccëg yi ak weer yi njëkkante di takkanteeg moom xarit, di fasanteeg moom wëllëre. Nee lii ko moom moo ko wax. Nee na ci xasida gi naan bakaytu qablu ala saadatin amwaati tabki laraadi alayhim ka samawaati, wax na ne inna shuhura axillaa'i maan wasada saarat jamiu layaali kal quduwaati. Nee na bi nga xamee ne suñu borom tànn na ko, yen ko yen boobu, te muy yen boo xam ne ko masa waxaale ci gaañu baax ñu ne la duñ la natt nattu wàlli, nattu yonent lañ lay nattu, te bu ko sa bakkan attanul doo ko fekkee. Te suñu borom jox ko fitu ak xamuk ak matu yenu ko. Suñu borom daf ko wax la mu waxoon yonent, la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli. Suñu borom daf na ko na nga muñ ni yonent yi gën a dogu ci yonent yi, gën a kawe ci yonent yi, nañu muñee woon, ni mu ko waxee ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxee ko ko. Mu di koo xam ne ci matam, ci màggam, ni mu matee ay melo, màgge ko, léppam mate ko, noonu la dikkaale woon itam ci àdduna. Du it koo xam ne dafa amoon fu muy roy, bindu tegu ci kanamam, mu di ko xool di jéem a niroog moom. Borom bi ci boppam ba mu ko indee la ko matal, wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, muy ki nga xam ne moom la teg bët. Muy nag nit koo xam ne ak muñam kawe na gépp muñ, di ko dogoom kawe gépp dogu, di ko xam ne ak wóoloom kawe na gépp wóolu. Farlu na farlu goo xam ne bu gisoon ne ëllëg la yomal qiyaamati di taxaw, du tax mu mën a yokk ca la mu doon def dara. Yowma taxaw bu ni bi nga xam ne moom la ko suñu borom tudde muy ëllëg ci bisub xëbonte ba, maanaam bisub naxante ba, kenn ku nekk la nga jëfoon ci àdduna ak la nga liggéeyoon ñu di la ko fay, foofa la naxante nekk, foofa la gañeente nekk. Moom gisoon na ko gis boo xam ne dafa mel ne ëllëg la. Loolu lépp teewul xamal nañu ne moom tegal nañ ko xisaab, du jaam boo xam ne ëllëg day taxaw ci kanam boromam mu ne ko yaa defoon lii, yaa ma defaloon lii, li nga ma defaloon nii dama la koy fay, li nga ma defoon benn dama la koy baal, Wala ma topp la ko. Nee na suñu borom fegal na ko ko, gis nañ fu mu ko ñaan, gisit fu mu wax ne defal nañ ko ko. Mu doon koo xam ne gisul woon lu dul boromam, gisul woon lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bu ñu bëggee wax saana mbiram, mën nañ ne moom daal genn kéemaan la bu bokkoon ci kéemaan yi suñu borom yi. Nee na baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya. Képp koo xam ne suñu borom jox na la wilaaya nga di waliyu, wir na la ne man kéemaan ak suñu borom laa, du ma leneen. Mu ne subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan wa li jaada bi istifa. Nee na mu ngi seede sellu buur bi nga xam ne def na ko muy kawteef ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buur boobu ko def muy kawteefu yonent bi, tabee jëmale ci moom it ba def ko muy ku mu tànn ci biir mbindeefam yi. Mu di koo xam ne nekkul ku baatinam matoon sëkk mu sàggane zaahiram ba di ko ko sànge. Nekkul nit koo xam ne zaahiram dafa mat sëkk, muy borom xam-xam bu farlu, xam li ñu war a xam lépp, wattandiku lu mu war a wattandiku lépp, te baatin ba àggul foo xam ne jaaxal na ñëpp. De dafay koo xam ne baatinam dafa tegtale woon zahiram, zahiram tegtale baatin. Nekkul it ku ñàkk a mat ba mu yàgg muy di góorgóorlu ba mat, dafay ku ñu bindee woon mat. Ba tax na lépp loo gën a xamem ci lislaam ci jëf, boo jaxasoo moom xeeb sa bopp ci wet googale. Buñ ne julli bañ na ko ba sàkkalu ko woon waxtu, sàkkalu waxtu noppalu. Daañu wax ne gaa ñu gën a farlu ci yoon wi, ci yoonu Yàlla, dañ ci lim ñoo xam ne toog nañu 30 at wala 40 at, njàpp mi jàppe woon julli gee moom la ñuy dese di jaamu Yàlla ba julli ci suba. Moom dafa taxoon ak njàppam faw, waaye lu mu am am njàpp du julliwaat te jàppaatu, ndax nee na buur kenn du ko jox lu dul yàpp wata boor. Wata boor mooy lu bees lu ñuy soog a rey. Kon nag wet na boromam wet boo xam ne du amee njàpp rek doyloo ko julli. Lu njàpp la wér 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 day jàppaat njàpp mu sell rek lay jaamoo boromam, ndax wet bu mu ko wet ak xam gu mu ko xam ak mat gu mu mat moom ci boppam. Bu ñu nee koor moom la ko ñëpp di bàyyee. Bu fekkee ne sax dañuy tànn xeeti jaamu Yàlla yépp di lim nam ci meloon, ci la ñuy fanaan, te kon duñu dem duñ ci def. Waaye doy na rek mu ne nit koo xam ne kenn xottiwul pëndam ci genn anam ci anami jaamu Yàlla. Loo mën a siiwee ba mu di sag may, boo ko jegee xeb ci sa bopp, ni ma ko waxee léegi. Tawat du tax la mu doon jëf wàññiku, du jaax, du jaaxle, du tiit, ndax doyloo na boromam te wóolu na ko wóolu boo xam ne gisatul leneen ci àdduna, gisul leneen feneen itam. Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu seedeel na ko ko. Li ma waxoon léegi it ne nit la koo xam ne ndamal diine ji la. Géej gi bayit yi ko Cheikh Saadu Abihi yónnee daf caa ndokkeel diine ji. Fa asbaxa fi tilka albuxuuri nubaara, fa min sadasi albaxri almuxiiti bada, fa min tala'lu'ihi fiha aluyuunu xayaara, fa uddi li kiimiya imtixaanin gada biha nubaara alwara yaquutatan lam tubaara, fa yaa ajaban baabu almasaaj mufattaxun li kulli muridin raamin jiwaara. Mu ne daf ko niru wurus xolam melax bi muy melax ci biir géej gi dafay gërëmloo bët yi ko xool. Xolam melax bi muy melax ci biir géej gi dafay gërëmloo bët yi ko xool. Borom bët yi wurus bu ñu njar wala xànjar wala përëm, moom muy wurus wu sell wi. Ñu ba ngir ñu gis bi Sëñ Tuubaa ñëw ci géej gi, moom diine ci boppam, lislaam. Mu ne nag mu ngi yéemu ba tey ndax buntu tuub, maanaam buntu njëggal, suñu borom ubbi na ko te mooy Sëriñ Tuubaa, ñeel képp koo xam ne bëgg nga njëggal te sàkk nga ko.
Muy jëmm joo xam ne lislaam bu ñu fi ñëwee ba tey bu ñu fi toog dëgg na ca ba bokk ca ña ca mën. Lépp luñ fi séddale jox nañ ko ci cëram bu doy. Nee ñu ñi ñu njëkk a gërëm ci lislaam ba tax laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu géntee dellu Màkka di wër Kaaba ga, te fekk booba ñu génne woon ko mu dem Madina ba toog fay at, namm Màkka, namm Kaaba ga, bëgg caa jaamu Yàlla, te waa Màkka bàyyi wuñu ko. Ba mu jógee ngir dëggal loolu, Kaaba ga rek tax koo jóg, te waa Màkka tere ko. Bi mu yebalee Sidna Usmaan, te mu dem ñu ne ko yow de mën nañ laa bàyyi nga wër Kaaba gi, waaye Muhammad de du ko wër sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen nag man su ko Muhammad wërul soxla wu ma koo wër. Seytaane def ci xeli mbindeef yi ne Usmaan rey nañ ko. Yonent bi foofu dal di war a xare jaar. Gannaaw bu mu jógee ci kër gi jógeewul woon ak ñoom ci sàttu jaar, mu war a delluwaat laaj leen ba xam ndax da ngeen nangoo xeex wala déet. Jullit ña woon ko ne yaa moom suñuy bakkan, moom suñuy alal, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Suñ borom bëgg ci loolu ba wan ne leen yéen. Gannaaw loolu nag mu féetewoo wàllam goo xam ne kenn fekku ko ca te bokku ko kenn. Muy loo xam ne mbindeef mëntu koo am te mbindeef dootu ko amati. Moo tax mu ne ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Daana ko waxtaan, daana ci àgg ca kanam. Mu bokk ci yi mu wéetoo nga xam ne benn jaam fekku ko ci te kenn mënu koo lim. 33 yi mu jaay boromam te kenn mësu koo def, jënde ko ci, mu jaay ko jënde ko loo xam ne mbindeef mësu koo am te kenn dootu ko am. Ak 28 yi mu njëkk a jaayanteeg moom. Mu ne suñu borom seede loo na ko ne bëgg na ko moom ba mu gënal ko ñëpp, bëgg def na ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ba mu gënal ko ñëpp. Mu def loolu la ci xolub yonent yëpp ba ñu bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp. Mu def loolu ci xolub wali yëpp ba ñu bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp. Moo ko bind nag, ku ma laaj fu mu ko bind ma wax ko ko. Mu ne it suñu borom moom la na ko alquran, mallakani alqurana tamlikan yadum. Kaabatullahi mu di baytullahi alxaraam it daan jóg di ko fekk si di ko ziyaare. Doo Yàlla séddoo yonent bi, séddoo alquran, bu dee ngir mën nañ ne sooyuloo. Bokk na ci lim jagoo te benn jaam fekku ko ci, def gi ko suñ borom def muy ci gën a kawe ci ñi daan liggéeyal yonent bi. Dafa ne mulkul aali lbaaqi alxadim jaalani asna xadim, asna xadim la wax liman lahu fadlun yadum wa saanani fi tadami. Suñu borom it fonk mbindam ba mbindam gënal ko lu dul alquran ak hadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk mbindum Sëñ Tuubaa ba mu gënal ko lu dul alquran ak hadis. Mu ne iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi. Waxtu ma faree sama xalima sëpp ci daa teg ci kayit di bind, aras dana jaayu, malaayika yi sabba. Mu ne kitaabati taduuru taxta al arshi bayna al kiraami aabidi lil farshi. Nee na moom mbindam day wëndeelu ca suufu xaras, malaayika yi yenu jàngu ne ko di ko joxlante di ko jàng. Loolu moom rek a ko waxagul. Nee na doona masaakibil ibadaatu maana taxarrubi kull al mazaaya jamaa. Nee na mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp yées na sama mbind. Duuna masakitibi al ibadaatu maan. Nee na taxarrubi kull al mazaaya jamaa, sama tumuraanke gi ma tumuraanke ci géej gi, maag sama borom benn wéet ak moom, boole na mboolem lu doon may bu ñu jox la nit ku baax. Gaa yi ñeenti noonu la ñu am ñu ñu daan bëree ba daan leen di jaar ci yoon wu gudd wu ñu xàll, symbolisé ko ci muy ak tukki, wax na ko ci xoqas. Foofu yëpp dafa ko teg yi nee na tawaytu tariqa al qawmi daa'i wa qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Nee dama taxañ yoonu gaa ñooñu ci lu ma ko may jagle gi ma suñu borom jagleel may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ñu gën a fonk, bi ñu gën a kawe, bi ñu gën a yëkkati ko. Boo koy tagg li ñu daan dox ci 40 at ak ci 50 at, dama koy taxañ ci genn guddi.
Suñu borom nag nekk di topp yëpp aajo ju ma aajo woo, lépp lu ma soxla mu nat ko indil ma ko. Kon biñ ko joxee wir bi yëpp, moom loo ko alquran ak hadis, jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ ci lu dul coono. Nee na suñu borom daf koo def li kay la yakuna li ahadin alayhi minnatun, du am kenn ku ko mën a xobe dara, maa la jubal wala maa la xamal nangam. Suñu borom daf ko fàttaloo lépp lu ko mbindee xamaloon, joxal ko wir bi yooyu boppam bi wàcc ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Taalif yi ñu taalif yëpp ci sharia, suñu borom xamal ko ko bi wàcc ci muallifina, kenn du taxaw ne ko maa la defal dara. Nee na jaamu na boromam tabaraka wa taala 3000 at ta booba tënuñu aadama. Ku xamul tasawuf buñ la ko waxee mu jaaxal la, waaye lu mën a nekk la te lu am la itam. Liggéey bi mu liggéeyal boromam, boromam xam ko nangu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko jagleel xam ko nangu ko, daf koo seedaloo ñi mu fonk ñëpp ci mbindeef yi, mboolem luy yonent, mboolem luy malaayika. Ba malaayika yi nekk ci ñaari mbaggi doomu aadama ak weer yi ak bis yi, nee na kutubi maan wal kaatibaani shawahidun liya wa shuhur bi zama al bahrayni. Kon géej gi seedal nañ ko loolu le, jant beeg weer yi seedal ko ko, suuf si seedal ko ko, guddeeg bëccëg seedal ko ko. Suñu borom fonk na ko fonk boo xam ne xamal na ko ñëpp, kon yëgal na ko ñëpp ba mu des doomu aadama bu bañ. Loo tax mu ne inna shuhura axillaai maan wa kaza saarat jamiu layaali fi lquduwaati. Mu ne sabaqtu bi tayyi man jahadu zamanan ahyu l-ashiya liman yaxbubu min naati. Sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi liya fawzin bi jannaati. Nee na gaa ñi nga xam ne takkoo woon nañu fu ñu toll di sàkk seen ngërëmal borom, jiitu naa leen, ndax suñu borom daf maa nekkal man, ma nekkal ko moom it. Daana jubale ak jubalam ak jubbanteem ak waaram ci mbindeef yi xellu ak yi xelluwul. Daana xutba géej, di xutba mépp mbindeef moo xam ne nii am na ndigal ci ñaax la ci wàllu Yàlla. Loolu martaba bi mu toogee woon, nga xam ne lu mu sant, lu mu digal loola jëf, muy lu am xel, muy lu amul xel. Am na benn naari sërif bu ma doon nettali ci waxtaan, benn aalim bu nekkoon ci gànnaar, tawat tawat yoo xam ne jaaxaloon na docteur yi, jaaxal atiba naar yi. Bañ ko waxee, téere la bind jox ko, ne na ko takk. Ba mu ko takkee, gaaw a wér gi mu gaaw a wér tax naar ñu dañ kumpale ñu xotti téere ba di jàng ndax ban laaya la ca wax wala ban tur Yàlla. Bañ xotti téere bi dañ ca fekk mu ne min xadimi rasulillahi Muhammad ibni Abd Muhammad ibni Muhammad ila maradi fulaani ibra bi idnillahi. Daf mel ne kuy bind leetar tawat ja, mu ngi jóge ci liggéeykatu yonent bi diw Muhammadu jëm ci tawat yi diw ji wéral, tawat ja dal di wér. Soppam gu metti gi mu sopp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak niru niru bu mu ko niru lu ba niroog moom, ba li mel na li waxkat yi wax ne ñaar ñu niroo doxin bokk fu ñu jaar ba fekk bu fel kii fel ka ca des, matu ko roy gi ñu koy roy tax na ñu tànn ko muy ka gën a yëkkati ko ci ñi ko liggéeyal. Niru gi mu ko niru ci mbir yu bari la yoo xam ne bu ñu ko dee lim dana gudd lool, waaye ku nekk xam na ne ki gën a mat, ki gën a mat rek a koy gën a niru. Sallallahu taala wa sallam, suñu borom daf ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Sa borom jéggal na la sa bàkkaar yi jiitu ak yu mujj. Loolu buñ ko waxee ku xamul dana ko jaaxal, Muhammad sallallahu taala wa sallam mi gën ci mbindeef yi na muy amee bàkkaar. Loolu li koy firi moo di xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo baax ba baax ba sell, seen rafet rafet yi nga xam ne mooy seenu jaamu Yàlla, am na ñu jege seen borom ba loola ñaawteef la ci ñoom.
Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu koy wax di tudd bàkkaar, lu mel noonu la. La muy tudde moom bàkkaar, bu ko keneen ka gën a mat ci mbindeef yi ku dul moom defee, ab rafet rafet la. Waaye boromam teral ko, fonk ko ba ne ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxar. Ki topp ci moom gën koo jege ci nit ñi te di ko liggéeyal ba mu gërëm ko. Nee na kabaa'iri qad maxaaha man maxal amama, man maxal lamama. Nee na man sama bakkaar yu mag yu mag far na ko, ki ko far mooy ki far sama bakkaar yu ndaw. Moom it mu dellu ca lu mel ne lan waxoon rek, mu di xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Kon niroo nañu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a mat gi mu gën a mat ci mbindeef yi, di nit koo xam ne du topp kenn xaq, te ku nekk yiw la lay yéene, la gën ci yow la lay fexeel. Boo ko doon fexeel la yées ci moom it. Bi nga xamee ne ci Uhud waa Makka gas nañu kan mu xóot, lal ca ay cari garab, fexe ba mu daanu ca, ñu dóor ko doj mu damm ba ñu ñeenteel bi, mbaxanam nga ñu soloon nor ba màtt ci jëbi, mu daanu ca kan ma ba Ali ibn Abi Talib moo Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ñoo ko xëcc mu génn. Bi nga xamee ne gis nañu deret ji, gis tiis bi mu nekkee, ñu ne ko rëbbal sa noon yi ñu dee. Dafa mer ba ku nekk xam ne mer na, mu ne suñu borom yebaluma may rëbbkat, daf ma yebal may yërmande ci mbindeef yépp. Cheikh Ahmadou Bamba ci 8 at yu manque yooyu, noonam yi ko gën a bañ te ëpp pexe te gën a am doole ci adduna, def ko lépp lu ñu xalaatoon bañ ne suuratul Awaani 285, 285, la ba ñuy tàggoog moom, dafa ne: afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Sama noon yépp jéggal naa leen, du ma fayoonte mukk, ndax rus naa ci nga xam ne fexe li ñu mën a fexe mooma ca musal, du jàlloog man mukk may fayante. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi ne ko: inna fatahna laka fathan mubinan, ubbi naa la, ubbil naa la kumpa yépp, nga jàkkaarloo ñoom ubbi gu bir. Te Ahmadou Bamba ne: fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman xayaati fayara ridan mudima bushari. Suñu borom ubbi na ma ubbi goo xam ne masi fu ko gis mukk ci li ñu wees, te duñ ko gisati mukk ci li ñu jublu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñu borom yar na ma te rafetal na sama yar. Cheikh Ahmadou Bamba ne: rabbaani naafiu lwahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah. Suñu borom tabaraka wa taala ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa yuzhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathiran. Suñu borom day dañal lépp lu bon, lépp lu salte, lépp lu ñaaw, lépp lu xeeñ, lépp lu àndal ak ngërëmal Yàlla. Suñu borom dafa. Cheikh Ahmadou Bamba ne: wala lainu li siwa iyaali wa xaabatil xukkaamu kal aqyaali. Nee na Iblis dëddu na, wan na gannaaw sama njaboot. Nee na attekat yi ma wan gannaaw perte nañu, naka noonu kàngam yi. Mu ne: wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Xar kanamu képp ku ma sopp, bis ba nga xamee ne képp ku texe sa kanam day leer, képp ku ma sopp bu keroogee sa kanam day leer. Mu tekki na: adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdalil wara bil fadli. Man ak sama ñi ñëpp tàbbal naa leen ci jubay gën ji mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy borom ngëneel li. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne: laa yakmulu imaanu ahadikum xatta akuna ana ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa banihi. Ngëmu kenn ci yéen jullit ñi du mat feek du man Muhammad maa ko gënal boppam, gënal ko ndeyam ak baayam, gënal ko doomam. Nee na balaa ngëmu kenn mat dëgg dëgg dëgg, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay gënal sa bopp, gënal la yow ñëpp. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba. Texee di képp koo xam ne soppula ma, sa borom bi dina ko ca lawhul mahfuz te dootu ko far, ndax moom mooy xalifa, moo ko wutu ci kaw suuf. Boo jàngee suuratul jinni da nga gis ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jógee Taif te naagoogul ci jubal bindeef yi, ba mu dee noppalu ca ker garab ya, suñu borom dafa yebal ay jinne yoo xam ne nar na leen a gëmloo Yàlla, ñu ñëw di déglu alquran ba ñu dellu ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ca seen réew di waar ña fa nekk. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan.
Noonu la jinne yi defante Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lu Sëñ Tuuba dafa ne bi yata'allaqa alladina aslamu lil jinni asri doona man lam yuslimu. Nee na ci sama jamono jëpp jinne joo xam ne ji yaa ngi ci lislaam, maay sa sëriñ, ci man nga aju. Mu des jinne yi tuubul. Lu mu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne rafaahu fawqa al baraya rafiu minhu bihi taatihimul manafiu. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom yëkkati ko, yëkkati na ko mu tiim mbindeef yëpp, te njëriñal mbindeef yëpp ci yonente bi la leen di jógee sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Kon yëkkati ko na ba tiim mbindeef yëpp. Lu ci Ahmadou Bamba mu ne darajati taalu wa laysa tanxafid wa man naxaa min al wara xafdu xufid. Sama daraja suñu borom yëkkati na ko, dafay kawe ba faw te du suufe mukk, te képp ku ko jéem a suufeel, Yàlla suufeel la. Mu ne kawnu ibnu Abdillahi sayyid al wara baana li kulli man xijaaw nuwira. Nee na nekk bi nga xam ne moom la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk di sangu mbindeef yépp, nee na képp ko am xel leer na la. Moom itam lu wax mu ne baana li kulli man lahu wilaya kawnu rabbil alamina aaya. Képp ko amul wilaya bir na la ne kéemaan bu suñu borom wàcce laa. Alquran wax ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu. Ba mu jógee di woo mbindeef yi jëme ci Yàlla, ñu ne ko du fi amee, noonam yépp takkatoo di ko fexee rey ak a génne ak a wedd li mu wax ak a yàq ab wooteem. Suñ borom ne ko dañoo bëgg a ëf, dañoo bëgg a fay ci seen gémmiñ leer gu Yàlla na mataal, waaye Yàlla daf koy matal rek. Cheikh Ahmadou Bamba dafa ne rafaani alquran rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Nee na alquran yëkkati na ma yëkkati boo xam ne képp ku sama yëkkati gu gi naqari suufeel na la. Mu ne ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xolam mosu la nelaw mukk, bu ay bëtam dee nelaw it xolam ci malakut la nekk. Cheikh Ahmadou Bamba nee na qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama, ndax nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. Nee na samay nelaw ak jaamu Yàlla la, te bu ma dee nelaw it sama xol mu ngi settantal alquran. Suñu borom nee na inna diina inda Allahi lislaamu, ne Muhammad diine ji nga indi jëlee ko ci man di ko di ci woon mbindeef yi, moom dong la Yàlla moom la considéré, maanaam moom rek la Yàlla nangu muy diine. Leneen lu mu mën a doon du diine, Yàlla tegu ko fenn. Cheikh Ahmadou Bamba ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Képp koo xam ne weddi nga moom, boo demoon di wër Kaaba gi, Yàlla du la sant, yonent bi du la sant ca jëf joojee. Yonent bi sunu borom tabaraka wa taala mi ko sàkkoon di ko xool ba xam ne kii matal na ko gën jaa mat ci jikko, gën jaa mat ci bind, gën jaa mat ci lépp luy matal doomu aadama. Mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Wa innaka la ala xuluqin azimin rek buñ ko bëggoon a waxtaane mën naa jeexal guddi gi, waaye wane ne na ne maanaam li ñuy wax équilibre tubaab, li ñuy wax tawazun ci jikko yi gën ci jikko yi gën a mat, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a laabir ñëpp, waaye teewul daana digle rey. Moo tax mu ne ana nabiyul daxukul qattal, man maay yonent bi nga xam ne maay ree te maay rey. Dafa wane ne lépp loo xam ne lii ngërëmal suñu borom nga ca, xol bu woyof faiblesse la, xol bu woyof ba tax mënuloo ko defee na la ko suñu borom diglee, faiblesse la boo xam ne Yàlla musal na ko ca. Képp ku yoon rey daf lay reylu, képp ku yoon yërëmlu daf lay yërëm. Maanaam mat na mat boo xam ne mooy àndaar ji ñu nattee sharia, mbindeef yi war cee jaar pour texe. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon suñu borom tagg na ko. Lan la def ak ci Ahmadou Bamba? Nee na baaha bi allahu alkiram alxurraaw bi baqaayi nabiya sarra. Nee na suñu borom puukare woon na ma fa kanamu gaañu tedd ña. Nee na te sama dund gi may dund ci àdduna lu bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma nekk fi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha biñ ko laajee lan moo doon jikko yonent bi, dafa ne xuluquhu alquran, jikkoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran. Te Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na sunu borom firil na ma alif laam miim, alif gi mu ne ma awrastukal kitaaba, donnuloo naa la téere bi, sama téere bi. Laam gi mu ne ma laqantukal kitaaba, sanaa la maanaay alquran.
Mu ne miim gi mooy mallaktuka alquran, yow Cheikh Ahmad Bamba moom loo naa la alquran. Kon moom it jikkoom mooy alquran, mën nañ koo wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woon nit ci gën a mat ci nit ñi, di nit koo xam ne ay anamam, ay wetam, wet bu ci nekk dafa am kenn ku ko niru ci sahaaba yi, jege woo seenuloo ca pëndam, waaye yaa ko niru ca wet googa. Ba tax mu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu, man maay njëndil xam-xam, Ali ibn Abi Talib mooy bunt ba. Wane ne ma fadlakum Abu Bakrin bi kasrati salatin wala sadaqatin wala sawmin walakin bi sirrin waqara fi sadrihi. Abu Bakrin Siddiq gëne wu leen julli yu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye mi ngi leen gëne ci mbóot mu suñu borom def ci xolam. Waaw, nee ñu Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam mas na ñëw ci yonent bi di ko nekk li ngëneeli Seydina Omar ba mu sonn, ne ko bu fekkoon ne bañ bindee àdduna laa tàmbali woon di la wax ngëneeli Omar ba léegi kat du jeex, waaye nag na nga seede ne Omar ci boppam ak i ngëneelam benn ngëneel rek la ci ngëneeli Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhuma. Ñu ne loolu lu ko waral, ndax daanaka ñoo yemoon ay jëf wala seeni jëf soreewul woon, ñu ne martaba yee moo wuute. Suñu borom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mën a nekk njiital ku mel ne Abu Bakrin, di njiital ku mel ne Omar ak ni ñu wuutee, di njiital ku mel ne Ali ibn Abi Talib, di njiital ku mel ne Usmaan ibn Affan ak ni ñu wuutee, nga xam ne kenn ku ci nekk da ngaa représente, maanaam da ngaa taxawee aw melo ci melo yi ngëneel yi nga xam ne kenn ku nekk ci yow nga texe ba faw. Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar bokk na ci li wane seenu wuute, béréb boo xam ne dëgg kenn mënu koo xam lu dul Yàlla, te Yàlla waneegu ko, maanaam aaya alxuraan wàcceegul, kenn ku nekk jël sa position, kenn ku nekk maanaam sa misaaj, bi qadri misaajika ngay amee sa solution, maanaam sa xal muskila bi foofa nga koy jàppee. Bi ñu xeexee Badar ba gañee yéefar ya, kàngam yi ñu jàppoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo ceeg saaba yi nun leen war a def. Ku nekk xam na ne jàngkat yi fiq yi dañ naan unu batata xama si jiri, mën nañ leen a rey ci kaw buñ gisee ne maslaa bi mooy rey, mën nañ leen a baal ñu dem muy mbayàlla, mën nañ leen a laaj fidiya mooy rançon, maanaam ñu jot seen bopp, ku ne jot sa bopp dem, mën nañ leen a laaj it galak ñuy fay impôt ak mu nekk, mën nañ leen a def jaam itam. Yooyu yëpp booba aaya yi ko yi saxal loolu la ak seegul. Jullit ñi dañoo war a def ijtihaad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu aaya wàccegul dafa war a seet ci xam-xam bi ko Yàlla xamal ak xam gi mu xam mbindeef yi ak ni muy dëkkeeg ñooñu, seet la cay maslaha. Ba mu diisoog Sidna Abubakar daf ne ko sunuy mbokk lañu gannaaw lépp, mën nañ leen a jéggal ndax sunuy ndey ngi ci ñoom, sunuy baay ngi ci ñoom, ak sunuy najaay ak sunuy doom. Te itam buñ leen laajee alal daañu ñu ko jox, te jullit ñi lott nañu te yërëm nañ leen. Alal ji ñu ñuy jox daañu ko dimbali ko ci yoonu Yàlla, dimbali ko ci jihaar. Buñ leen yóbboo itam, li tax ñu ñàkk xam lislaam dañoo jaxasoo gul woon ak jullit ñi, bis buñ jaxasoo lislaam te kon daañu tuub. Nañ leen jéggal, laaj leen fidiya. Sidna Omar ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñii ay yéefar lañu te yéefar du mbokk, fu ñu mën a toll fexeel nu rek, fexeelu fay lislaam ak lu nu alak ak lu nu rey ca la ñu nekk. Kon nag buñ leen bàyyee it dañuy nekk aw nan alaynaa, nañ leen rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow day Abu Bakrin sa misaal mooy misaalu Mikaayil, xéewal bu suñu borom wàccee kaw muy ñëw ci mbindeef yi rek lay indi. Yow day sa misaal yow Abu Bakrin ba tey mooy Seydina Ibrahima, bi ñu ko taalalee safara ba sànni ko ca, weesuwul na uffin lakum wa lima taabuduna min dunillahi afala taqiluna, mbas ma leen ak li ngeen di jaamu te du Yàlla, xanaa du ngeen am xel mukk. Loola rek la ca teg. Ba tey sa misaal mooy misaalu Isa alayhi salaatu wasalaam, dafa ne in tuazibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Suñu borom jaam ñi ma weddi woon jaamuwuñ la, ñu ngi nii, boo leen mbugalee say jaam lañu, boo leen jéggalee it yow ku yeyoo njéggal nga, ab jéggalkat nga, yërëmkat nga. Mu ne ñooñu ñooy misaalum Sidna Abubakar. Mu ne Sidna Omar yow sa misaal mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam, bu ñëwul ngir indi wax yi ci yonent bi salaam, dafa indi luy alak am réew wala muy luy alak ay yéefar. Yow Omar foofu nga taxawee.
Yow ba tey sa misaal yow Umar moo di Nuuhan alayhi salaatu wasalaam, dafa ne woon: rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Suñ borom, yéefar yi bu ci bàyyi kenn ci kaw suuf, boo leen fi bàyyee itam duñu la jaamu mukk te duñu jur mukk itam ku lay gëm ba di la jaamu, na nga leen far. Loolu la Nuuhin waxoon. Mu ne ko Sidna Omar, loolu mooy sa misaal. Mu ne ko sa misaal ba tey mooy yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi àndoon ak ñoom, kenn ku ci nekk am wet boo ko niru te séenuloo ko ca. Cheikh Ahmadou Bamba noonu la mel. Moom yar ku mel ne Cheikh Ibra Fall, yar ku mel ne Cheikh Mbacke Bousso, yar ku mel ne Cheikh Assane Ndiaye, yar ku mel ne Cheikh Abdourahmane Lo, yar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne kenn ku ci nekk ak fam lay nàndalee, fam lay tëbbee, lu bokkul ak maanaam wasat ak muxiit bi nga xam ne moom la créé, muy muxiitu wilaaya, nga xam ne dafa doy tërbiyee, dëkk fa rek day sellal nit ci ay ayibi xol. Kon loolu mooy màndargam nit ku mag. Nit ku mag kenn nit rek du ko wuutu, waaye ak cëram mbooloo lañ koy séddale, te kenn ku ci nekk ca cër bañ la jox tuuti lañ la cay jox, nga doy kéemaan. Ndax moom géej la bu ñu seetee dafa mel ne moom la Abu Tammaam jublu woon bi mu naan: huwa al bahru min ayi nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu al maaruf wal juudu saaxilu taawada basta al kaffi xatta law annahu sanaaha li qabdin lam tutihu anamilu walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saa'il. Dana ko joxe. Kon ñi koy laaj nañu ragal Yàlla. Dafa mel ne ci Ahmadou Bamba la gisoon, moo tax mu ko taxoon di wax. Bu ñu xoolee ci Alquran ba tey, ñu nirale ci Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrul awwalina wal axirin. Bu ñu jàngee suuratu Najm, wan najmi idaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa gawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa duu mirratin fastawaa wa huwa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadaba al-fu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa wa laqad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntahaa indahaa jannatul ma'waa iz yaghshaa sidrata maa yaghshaa maa zaaga al-basaru wa maa taxaa laqad ra'aa min aayaati rabbihil kubraa. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Cheikh Ahmadou Bamba nee na: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaqra an suurata najmi. Maqaamay gën ji ni sallallahu alayhi wa sallam ku dul boromam xamu ko. Boo ci bëggee xam lu tuuti na nga jàng suuratu najmi. Saaru najmi bi nga xamee ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kufaaru Makka ñu ngi koy diingat ci wet gi nekk, te suñu borom xamal leen ne leen du waxe xolam mukk, du waxe bànneexam. Wax yu la boo xam ne dafa jóge ci Yàlla, mu di leen ko jottali. Mu ne ki ko xamal, ki ko indil wax yu bi, borom kattan bu mat la, ku mat sëkk, xamal ko la mu ko war a xamal ba yonent bi def istiwa. Wala maa uyi ci seeni tafaasir ñu rawante ci kem seen rawante xam-xam. Su wax Muhyiddin Ibn Arabi radiyallahu anhu nee na bi suñ borom ne wa huwa bil ufuqil a'laa du miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa fastawa, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Wa huwa bil ufuqil a'laa, al ufuq gox jublu ci ne Seydina Jibril bi mu jëm see ci yonent bi naawe asamaan bi mu dikkee ba jege suuf daf koy séen ci gox bi ñu mel ni ñu naan horizon ci ufuq sa mbartalu yooru ba agsi ci moom. Nee na déedéet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon bil ufuqil a'la. Lan mooy ufuqul a'la? Xol ci boppam dafa am ay martaba yoo xam ne jaamukatu Yàlla bi, yoo xam ne aji sell ji, yoo xam ne aarif billahi bi, ci xam boromam daf fay toll, mu di ñetti tolluwaay: al ufuqul mubin ak al ufuqul a'la. Nee ñu benn yonent mën na gis sax Jibril ca meloo ko Yàlla bindee bu nekkee ci al ufuqul mubin, waaye bu nekkee ci al ufuqul a'la dana mën a jàkkaarloo Jibril ak al aaluuna min al malaika, dana leen gis ca meloo leen suñu borom bindee dëgg dëgg dëgg. Al ufuqul a'la buñ ko dee misaal mooy bu ñu nee xol àndaar la, bu ñu ca defee ba mu nekk ca, moo xam ndox la, moo xam lu ñu ko mën a def ba mu toll ci digg ba lii ci al ufuqul mubin. Foofu bu fi xaalat mbindeef nekkee, muy yonent la wala muy waliyu, Mën na gis Jibril, mën na gis yeneen malaaka lu mu mën doon ci malaaka yi, waaye du ko gisee ca melo ba ko Yàlla bindee dëgg dëgg dëgg, nga xam ne doomu aadama attanu ko, bu ko gisee seey. Waaye wax nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa toll bil ufuqil mubin, maanaam al ufuqul a'la min al qalbi. Loolu moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi mu yéegee déeyaale ji boromam, dañu ne melo woon na ñetti melo. Melo doomu aadama mu nekkee woon ci kaw suuf, nga xam ne li xam-xamam bari bari bari, dana dem ba gis lu ko jaaxal, mu laaj Sidna Jibril lii lan la, mu ne ko lii nangam la nangam. Ba mu demee ba juróom-benneelu malaaka, juróom-benneelu asamaan, mu amee melaw malaayika, loo gis daf koy xam ne ni Jibril wala mu gën ko koo xam. Daañu nekk li benn hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na bi nga xamee ne mu ngi yéeg, dem na moo ruuxul amin mi nga xam ne mooy Jibril ba toll ci lu mel ne garab, mu gis fa lu mel ne ñaari tàgg, mu toog ci mu tàgg, Jibril toog ci tàgg mu ci def raf-rafu laa naaw wut ci leen, nee na Seydina Jibril xëm, moom raful ba rafetatul ci moom. Mu ne foofa laa xamee ne Jibril moo ma gën a xam, moo ma xam-xam, ndax dafa xam li jëm ci noonu, xam màggaay bi ak xatar bi, moo tax mu ci ba xëm. Man nag xamu ko. Waaye loolu mooy melo ba muy tàmbalee di melo melo malaaka. Bi ñu demee ba nga xam ne àgg na Sidratul Muntaha, fi nga xam ne fi la malaaka mën a yem, malaaka mënu koo weesu, yonent mënu koo weesu, wali mënu koo weesu, benn mbindeef mënu koo weesu. Te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom delloo ko ak lépp ci melaw sirroom dëgg-dëgg, xaqiqatu muhammadiya, mu melowoo melowoo xam ne malaaka aggu ca, leneen aggu ca, ba déyaale boromam. Ibnu Arabi nee na bi mu jibee boromam, nee na màggaayu béréb bi ak sedd bi yóbbu na ko ci fu mu mësula gis, lu mu mësula xam, mu am tiit, am na lu mu yëg ci ragal, wéet itam wéet boo xam ne sonal na xolam. Suñu borom ngir wéttali ko dal di koy déggloo baat bu mel ne baatu Sidina Abubakar, mu ne: "Qif yaa Muhammadu, inna rabbaka yusalli." Taxawal yow Muhammad, sa borom day julli. Dana jaaxal nit bu ñu déggee ñu ne suñu borom day julli, lu yomb a xam la: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi.